Indil benn vidéo bu ñuy wax multiple account. Day tax application bu ne nga mën ko def ñaari yoon, muy TikTok, Wave ak application nekk sa téléphone yëpp. Application bi nag moo nekk nii. Après naa la woon nañ koy téléchargé. Da ngay dugg ci biir application. Bu fekkee da nga bëgg a def benn application ñaari yoon, ñii TikTok bi yaa ngi koy gis ak bee ba tey bokkuñ. Mi ngi nii. Da ngay ñëw fii ci plus bi. Waaw, boo ci duggee nii, application yi nekk sa téléphone yëpp mi ngi nii, WhatsApp yëpp yaa ngi gis bii. Tey jii ci misaal ma jël WhatsApp. Xam nga WhatsApp bi bu ma ci duggee day nekk WhatsApp buñ tijjeegut, WhatsApp bu bees taax lay doon. Ñu xaar tuuti mu ñëw. Gis nga ni WhatsApp bu bees tàq la, te sama WhatsApp bii mi ngi dox bii ak application bu mën a nekk yëpp bokk téléphone. Ni nga def ba télécharge multiple account nag, da ngay dem Play Store, nga tàppe multiple account, moo nekk nii ci kaw. Bu ñëwee nga télécharge ko. Ñaari yëpp nag ngay télécharge, ñaari yi. Bii la application bi diisul, li muy jël bariwul, ak bii yomb na trop. Ñaari yooyu kese ngay télécharge. Bu ñëwee nga dugg def li nga bëgg a def. Di la ñaan nga abonné te nga commentaire, wax vidéo boo bëgg ñu, loo bëgg nga wax ko ci commentaire, ñu defal la ci vidéo incha allah.